Émission Xalass.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di am mbégte saa su nekk ci ni ngeen di àndee ak suñuy programme, di ko ànd ak ñun ci suñu émission Xalass, mu di seen journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi ci waxtu yi ñu fi teew di ànd ak yéen ci ay xew-xew yi jamono yoo xamante ne ji ci réew mi lay xewe wala ci bitim réew, di concerner ay doomi Sénégal, ñu di ci waxtaan, di ci sottante xalaat. Loolu mooy Xalaas. Xalaas ma di ci ànd tey ji ak sama waa ji, le Parisien ou bien le néo parisien di Passe Partout. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Passe.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye le français.
Waaw.
Waaye
ci kon baax na, bàyyi ma yem foofu kon.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Ndiaye, di la nuyu. Di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp.
Jërëjëf, ñëpp a ngi lay delloo ziar gi.
Ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew, di ñaanal jàmm.
Ah, léegi yaa ngi Léegi yaa ngi bàyyi xel ñi ci bitim réew.
saa suñu yeewoo. Chaque jour ma bàyyi leen xel nag.
Yow saaga nga de.
Non, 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 Ndiaye, Ndiaye, dafa naan Ndiaye. Ndiaye, dama leen a bàyyi xel ba fekk ji leen ñu may gën a bàyyi xel. Donc maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Waaw, waa Canada ak waa Montréal ak waa Cincinnati ak waa Angleterre ak.
Boy. Boy. Wuyu ma.
Am na ñu ma waxoon, am na ñu ma wax démb ne ñoom duñ leen nuyu, mooy waa sous région bi. Ñu nekk Afrique yëpp, xam nga dafa Afrique daa bëri ay pays, mais ñëpp ñu ngeen di nuyu.
Sous région bi nekkul bitim réew.
Ak waa Arabie Saoudite ah.
Sous région bi nekkul bitim réew.
Gambie bitim réew la.
Ah, jeex na kon kay, ci lañ bokk.
Gambie biir réew biti réew la.
Déet booy, yow fii waa Kaaru Fajar nga daan nuyu.
Ah,
waa bitim réew moom yaa ngi leen ciy soog a bari, mais bon, nañ la ko nangul. Coq ma gën këmm, d'accord naa ci loolu. Man damay nuyu sama partenaires yi, suñu partenaires yi nga xamante ne ji ñoom la ñuy àndal ci Xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ji nawet bu neexee ci réew mi jamono ji seen loxo ngi ci bu baax a baax, ndax nawet bu njëkk ba ay yoo dañu daan sonal, ay weñ di ñu sonal, ay mbóot di ñu sonal. Ñu indi vite fait def ko gaam, mu di pompe boo xam ne moo ay ci mbóot, ay ci weñ. Yemuñu ci, indi nañu beneen cuuraay bant boo xamante ne ji moo gën a gaaw ci dàq ay yoo, te foo ko taal xet bu neex la fay bàyyi. Yemuñu ci, ndax dañoo indi frotté vite fait. Ndax xam nga nawet moom ak coono ak yaram yu metti, képp ku utiliser frotté vite fait bi rek waxatoo dara. Ñu yaakaar ne fa la ñuy yem. Ren jii nag ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall frère indi li ñu naan crème épilatoire vite fait, crème épilatoire boo xam ne da lay dimbale ngir nga wat fépp foo bëgg a wat te amul benn jafe-jafe boo xamante ne ji dana la ko indil. Produit bu baax la, produit de qualité, disponible partout. Aliou Ba, doo jógee France bu yàggul bëgg maa kii, déedéet, loolu ma ko nangu de. Maa ngi woon ci crème épilatoire vite fait bi. Boutique cosmétique boo dem mën ko faa am. Yamuñu ci, ndax am na beneen saabu boo xamante ne ji indil nañu ko waa Sénégal, mu di savon King. Savon King, boo ko déggee mën naa ko tuddee buuru saabu yi. Te nag dafa am ñaar: am na savon King aloe vera, am na savon King anti acné, ngir ñi nga xamante ne dañu am picc kanam wala ñu am ay peau grasse. Loolu savon King moo ak gën ci ñoom. Seen numéro téléphone, ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, moo di 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, 77 806 15 19. Di gërëm bu baax a baax suñu waa ji di Moustapha Fall ak Modou Tine ak ñi nga xamante ne ji ñëpp ñoo nekk ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Beneen partenaire bu waa Sénégal gërëm, ñu leen di gërëm ñu it, moo di Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal yi indi ay lunettes Di leen ko jaay ci njëg yu yomb, ay lunettes yu baax, fexe ba lunette accessible ci ñëpp, moo xam lunette médicale la wala lunette yi nga xamante ne ji da nga koy soxla ngir di toilette ak yooyu. Optique Vision Plus Sénégal am na ci yu doy sëkk. Ñi ngi ci VDN bi, mooy showroom bi, foofu la nekk, dend ak hypermarché exclusive. Optique Vision Plus Sénégal ubbi boutique ca Kër Mbay Fall, ubbi boutique ca Mbour, ubbi boutique ca Touba. Am na boutique bu bees tàq boo xam ne mi ngi ñu ubbil leen ca Saint-Louis. Am na beneen boo xamante ne ji ubbil nañu leen ko fi nga xamante ne ji moo di ca Louga. Lépp rek ngir bëgg Sénégalais yépp tàggoo ak problème lunette. Mion la ñuy jeexale, mu di marque téléphone bu doy waar, bu yéeme, bu rafet, bu baax bi nga xamante ne ji kon andil nañ leen ko ci réew mi, muy téléphone Android, di téléphone simple ak tablette Mion. Marque bu baax la, marque bu garantie la, marque boo xam ne def na preuve am ci àdduna bi. Ñëw fii nag ak ay njëg yu yomb yoo xamante ne ji li tax ma ne dafa yomb mooy ak Mion, boo amee 27 000 am téléphone Android Q11, nga am 28 000 am téléphone Android Q13, nga am 43 000 am Mion Hot 3. Ñu garantie la ko un an, boole la ak service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul, boo xam ne moo la koy toppal. Téléphone Mion fan la am? Képp kuy jaay téléphone ci réew mi, boo fa duggee laaj ko Mion, sa xol dina sedd, muy téléphone bi di tablette bi, passe partout.
Ndiaye. Nga ne loo wax ci crème épilatoire bi?
Crème épilatoire ban ci?
Bi nga wax léegi.
Ah, mais xam nga bu ñekkee ci tàngaay, nit ñi karaw daf leen di sonal.
Waaw.
Léegi nag dañ koy bëgg a dindi, mais dindi ko ak sécurité ak assurance da ciy baax, moo tax ñu utiliser crème épilatoire bi.
Déet, daa am loo ci wax léegi léegi. Nga ne crème épilatoire pour lan la?
Fàtte naa ko man, wax di fàtte daf maa yomb. Xaaral ma xoolaat ba xam lan laa ci wax.
Ndiaye.
Démb noo mujjee ak ambiance bi?
Woohoo Ndiaye, démb réew mi yëngu na de.
Ah.
Woo, man de daa am lu ma jaaxal de. Xam nga bu njëkkoon mag yi dañuy wax diri cin.
Waaw, boo bëggee nit bu nit demee nga bañ mu ñëwati, da koy diril cin.
Dama gis ne ku ci dem, même boo bëggee ñëwaat sax. Ah.
Man nag am na benn affaire bu ma ci jàng. Bon, li ma jàng bëri na quoi, mais li nga xam ne mën naa ko wax mooy 20 heures.
Waaw.
Bu cin ni disponible ba mën a génne ci mbedd mi, mooy kenn toggatu reer.
Y a problème.
C'est vraiment à 20 heures cin di disponible bay génn ci mbedd yi.
Sénégal yëpp ngay wax.
Mooy gars yi reer bokkatul ci seeni
Daa la wax ñaari mbir daal, boo mosaan diri cin bu romb góor daan la tegal. Dégg naa day toj gàllaaj te day yàq ngóora.
I.
Dama ko dégg.
I.
Li ñu tëgg cin nag démb ci réew mi.
Wuyu ma, arrête, ma ne ngóora gu cin di toj yàq moom dëgg.
Maa la wax lii Njaay, lii man maa la ko wax.
Waaye ma ne loolu ay
Yow xanaa déglu woo sax neex ci théâtre Bercy ba.
Waaye yëpp dégg
Bi ndaw si rombe cin mënu ko tegal, tourné na waa ji lii moo tax mënu ma am doom.
Waaw, loolu yëpp dégg naa ko, mais dama ne cin moom ngóora lu muy yàq, ah, dese woon naa dëgg la.
Waaw.
Mais man daal loolu daal seetlu naa ko ci nit ñi daal fi mu ne farata la tuñu togg reer, gis nga paas.
Waaw.
Bàyyiwuñ ci xel, mais réew mi yëpp a ngi, lépp a ngi yokk.
Nga ne bàyyiwuñ ci xel.
Mais xam nga nit ku ñuul, surtout sénégalais, moo baaxoo sutura ba lépp loo xamante ni dal na ci kawam, bu ko mënee muñaale da koy muñaale di wéy.
Non, genre ñun ñi jënd ñoo ci bàyyiwul xel.
Mais
Ñun ñoo, en fait ñi ñu jiite bàyyiwuñ ci xel, mais ñun ñi jënd bàyyi nañ ci xel.
Metti na de.
Trop métti na ngay wax.
Yokk gi metti na de.
Loolu ngay wax nànk.
Xam nga lu may ragal? Jigéen ëmb fi ñu ne ko léegi du 9 mois, 12 la.
Njaay.
Lépp a yokk ci réew mi.
Njaay, waxuma la sax, maanaam première nécessité mooy lekk gi. Man loolu mooy sama problème. Man lekk gi, ceeb bi man mooy sama ceeb bi ak diwlin bi Njaay, ceeb bi ah tamit franchement quoi.
Fu ñu tàmbalee?
Njaay, Xalaasu bërki dem bi.
Kan la ci?
Yaa ko fi commencé woon de Njaay, sa xalaas la di. Waa ji ñu fi dóoroon 75 millions yi.
Ah, ki waa ji naxoon sëriñ tu ko di ko laaj xaalis. Mu di ko jox.
Ma ngoog. Waaw.
Ba jox ko lu toll ci 75 000. Millions.
Waaw.
Pourtant démb am na ba ku ñu fi woote di laaj fu mu mujj.
Xam nga ne man damaa ëppal. Ma ñëw laajteew ma. Ñëw rek enchaîné ak samay affaire. Xam nga bu ma jógee France, bon, damay ñëw, j'étais un peu dépaysé, maîtriser tuma la situation, donc dañuy dem ci waa ji fu mu mujjee.
Que la modestie ne m'étouffe.
Mais c'est l'âme des faibles. Wuy ma. Ñu ngi xool fi waa ji fu mu mujjee.
Ayca.
Sama benn xarit daal moom laa leb xaalis, moom sax leb naa ko ba mu lebal ma, waaye ba ma bëggee dolli pour mu lebalaat ma, fekk moom mi ngi Sénégal, Europe sax la nekk, mais moment ba mi ngi Sénégal, mi ne waa baax na, maa ngi fay ñëw. Mais après la ma expliqué, nee na moom li ko jaaxal, maa moom dañoo bokkoon nekk Europe, xamante nañ depuis 2005, te ba ma ñëwee Sénégal ba léegi musul gis ma leb ko xaalis wala ma ñaan ko. Moom dèjà ba ma ko njëkk woo di ko leb rek dafa jaaxle, mu lebal ma 1 million, bi ma bëggaatee dolli 500 000 mu ñëw.
Ne ma waaw, yow da nga ne woon fan yi da nga war a jot xaalis. Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi jotoo ci? Ma ne waaw, léegi lu tax nga bëgg a dolliwaat? Ma ne ko ma bëgg a dolliwaat, xaalis bi matul. Ne ma xaalis bi lan la? Ma ne ko waaye daa am affaire bu may lijjanti rek. Waa ji keroog def na 2 heures de temps sama kër, insisté, parce que moom dafa xaw a yeew ba ma nettali ko affaire bi yëpp nu mu demee. Ma sëñ bi, yow it nag lii kenn du ci yedd nit sa, waaye dañuy fen, dañ lay nax rek. Ma doog a mel ni ku tekkee ko nag, te boo ko weddee fexeel ba ma gis waa ji mu toog, ma toog, dinaa ko wax loo xam ne dina avouer ci sa kanam. Ma ne ko fi ne nii waa ji moom gis ko yomb, ndax fi ne bu ma ko woon laaj ko fu mu nekk, danaan mi ngi hors de Dakar. Mu ne waaye de toute façon bu leen joxati xaalis rek, te na nga fexe jàpp ko. Kooku daal moo ma ci génne. Guddi gi nelaw ma nag, may xalaat sama bori xaalis bi, affaire bi fa mu jaar. Mu mel ni nag maa ngi doog a àndaat ak sama xel, mais terew loolu yëpp nag ma ànd ak sama sago. Ba affaire bi amee joxatuma ko xaalis, mais waxuma ko dara. May naxanteeg moom, di naxanteeg moom pour mu ñëw sama kër. Waa ji nanguta ñëw, mu mel ni dafa sib sone. Benn jour mu toog rek ne ma yow daa mel daa am koy waxal. Ma ne ku may waxal ci la? Mi ne koy waxal ci affaire bi. Non, man ma kenn ku may waxal ci affaire bi. Pour dalal xel, waaye ñëwul ñëw. Ma dem porte ko plainte DIC. Bi ma ko porté plainte DIC décembre ba février taxul ñu jàpp waa ji. Mais moment boobu yow jox ma xaalis, waa ji dem na ba découragé moom ci boppam sa wootuma. Xam na ne affaire bi toj na, mais man waxuma ko ne affaire bi toj na, mais moom xam na ko. A joxeetuma xaalis. Bu ma woowee ma ne ko ah, fi ne nii moom awma xaalis. Te dañ daan déggante chaque jour, maintes fois. Ñi dem a dem ba dañuy toog une semaine duñ déggante. Mais même bu ma woo sama dama koy woo. Benn jour daal Yàlla ma dimbale rek, ma dem dig rek taxaw leen ne leen man am naa fi benn plainte yàgg na, explique. Ñu boole ma ak benn commissaire bu guerrier sax. Mu ne waa toogal, ma toog. Mu génne dossier bi ne ma jox ma numéro téléphone waa ji, ma jox. Mu woo Sonatel fi ma toog ne nañ ko localiser. Ñu ne ko mi ngi Ziguinchor. Ñu ne ko fan la nekk Ziguinchor? Mu ne xuma fan, joxe woon na route bi, fàtte naa ko. Mu ne waa baax na. Ndeke moom commissaire Ziguinchor la jógee ñëw dik, am ku mu woo commissariat bu Ziguinchor, jox ko numéro waa ji ne na fexe jàpp. Léegi nag ma ne leen même waa ji bu ngeen ko mënta jàpp, am na beneen xaritam boo xam ne complice la ci affaire bi. Da waa ji mos naa fa ànd ak moom ay dem fa. Après ginnaaw gi bi affaire bi commencé, moom ma doon woo di ma encouragé naan dëgg la, te kooku la ma doon wax, kooku am na xaalis léegi, ci loolu la ko amee, nangam nangam. Léegi nag bi ma joxee numéro téléphone kooku ne leen kooku moom mu ngi ci marché bi ko. Loolu nag moo dimbale policier yi, jàppuñu waa ji directement sax, mais kooku la waa ji laajte ba dem place am, fekk wax naa ko marché bi mu nekk ci Ziguinchor. Nee mu fekk fa jabaram. Policier bi ne ko dama am ngénte, dama bëgg ay ravitaillement, bu ñëwee nekk mu woo ma. Waa ji woo ko rek, mu ñëw jël ci ko rek takk ko. Ba mu ko takkee nag ne ko léegi wool waa ji, fexeel mu ñëw fii fekk ñu ci commissariat bi, su waa ji ñëwul du ma la bàyyi. Moom moo woo waa ji ba waa ji ñëw fekk leen commissariat, ñu téye leen ñoom ñaar ñëpp, transféré leen dig Dakar. Ba ñëwee nag ba taxaw tribunal nag, finalement ma dem gis waa ji avant ñi leen di defeere ci dig. Mi ne moom yorul dara, xaalis bi yëpp nangam nangam sey na. Su ma ko naree topp fii, non seulement duñ ko tëj lu bari, mais mën naa cee topp te du ma jot ci xaalis bi. Man li ma intéressé daal lu ma mën a jot ci xaalis bi. Dig na ma fa sax na dana ma jox xaalis, mais après day fen, yorul dara. Fekk xamoon naa avocat bi, même avocat bi la jëla. Avocat bi ne ma ni lu mu la dale? Ma ne ko ah, yëfi doomu aadama rek, kii daal daf ma confiance rek, loolu rek moo lay def ni. Léegi nag après ma toppaat ci moom nag pour foog ne dana ma joxaat même bu dee 2 millions, 3 millions, parce que boobu yoruma sax lu ma lekk. Avocat bi ne ma fekk bëgg nga dégg dégg, kii yorul dara, man sax amul lu ma fay. Ba affaire bi foofu la yema. Après dafa mujj tàggoo jabar ja sax, ndax waaye dëkk bi daal sëñ bi, Yàlla nañu Yàlla suturaal daal, waaye métti na torop. Dañ lay fekk ngay góorgóorlu di liggéey, ñi xëy ñëw toroxal la ci ay fétiche, ay gàllaaj yoo xam ne yow demandé woo ko, te ñoom dañuy dem préparer la. Man daal xaw ma nguur gi ban solution la mën a jël ba mën a jàpp sëriñ yi koy def, waaye lii daal moom waroon nañ changer loi assemblée ba ku ko def minimum war nañ la ci tëj 10 ans. Lii moo gën a grave viol, parce que famille lëmm lay toroxal, famille lëmm.
Du noonu la woon, Ndiaye.
Xam nga lu gën a metti mooy góor gu daanu.
Alhamdulilah.
Góor gu daanu moo gën a metti, ndax problème bi mooy ñi la sopp, gëm la, da nga am kersa ci seen kanam. Noon yi la wër nga xamante ne ji ñoom heure bu ñu xëyee lu la yàqal la ñuy yàkkamti.
Dañuy ree.
Da nga am kersa ci sa kanam. Waa ji góor gu daanu la. Xam nga moom dund na ko, pare na ca, nee na fii la wax ji yam. Xam nga lu tax mu ñëw fii di ko wax? Am yéene ji mooy mu bañ a dalaat keneen. Moo tax bu nit ñi di wax, bu ñu leen juger.
Surtout.
Nañu ci jànge.
Surtout.
Parce que bu fekkoonte ne dañuy teg débat pour nit ñi juger leen, dañuy fi studio bi day fees dell ak expert, kenn ku nekk joxe ci sa xalaat. Mais nañu ci jànge moom it di ko masawu. Wax na lu am solo nag. Yenn xeetu escroquerie yi, nit ñaa ngi koy def di ci génn te dara du leen ci fekk.
6 mois la ñuy tëdd génn.
Léegi nag il faut que ñu gën a protéger nit ñi, parce que passe xam nga lan moo tax drogue dellu gannaaw ci Sénégal? Mooy dañoo xam kuñ ci jàpp la la cay fekk. Man dafa am ay peine dissuasive yoo xamante ne ji tax na ñu baree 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 bare dellu gannaaw. Yenn yii lor doomu aadama yi, kaso yi fees na dell ak i nit yoo xamante ne ji la leen fa dugal mooy dañoo jël xaalis jàmbur jox ko nit, kooku daw ak xaalis ba. Kaso yi Sénégal yii tey bu tey bari na ci ñoo xamante ne ji da ngay dégg abus de confiance, escroquerie, ñi ngi may dégg. Looloo leen fa dugal.
Te am ñoo xam gis ñu sa xaalis bi.
Mooy li ma la wax. Looloo leen fay dugal. Moo tax il faut ñu gën leen a protéger de. Feneen fu ñu jëm.
Dinaa la wax ñaari mbir, Ndiaye. Li mu mujjee wax nii, criminaliser fee yii nii, parce que Ndiaye, est-ce que xam nga genre bu xaaba yii nii ñoo nekk ci internet bi, ñooy dóor gars yi. Ku ci am problème banque, ñoom ñoo la dóor, ñooy dóor xale yu jigéen
Mais avant ñu yegg ci criminaliser ko nag, il faut que ñun tamit ñu yeewu.
Waa Ndiaye, d'accord, mën ngaa yeew. Gis nga Ndiaye, souvent nam loo dal yow, tu te poses la question: lii nu mu mën a dalee? Fu ñu lay jaar doo ko xam. Xam nga wax na confiance. Dem na ba familiariser ak waa ji, famille am, jabaram, ay doomam. Mi ngi mel ni tey man ak yow dalay bett. Certes, mais nag nañ ci teg ay daan yoo xamante ni képp ku ko def, bu xaaba yii di dóor jigéen ñi, ku ci dem di ñaan pour am doom, ñu jàpp la, nelawal la, tëddee la nga biir, ñu ñaan la sa jëkkër moom moo la fekk ñoom ñoo la ëmbal. Comprendre nga?
Doomu aadama dëgër bopp. Viol a ngi nii, dañ ko criminaliser te chaque jour ñu dégg ko fi.
Ba tey nañ appliquer loi bi rek.
Waaw, dana wàññeeku nag moom. Fu ñu jëm, temps baa ngi dem.
Criminaliser ngóor jigéen, criminaliser buxaaba yi, criminaliser viol, lépp. Njaay, xalaas bi yaa ko moom.
Man?
Waaw, kenn interpellé wu ma ci, yow lañ ci interpellé directement. Njaay, ndaw si.
Lu xew ba jàmm?
En général.
Waaw.
Jigéen ñaa ngi dund loo xamante ni seen néegu sëy yi, xëy na ñenn ñi mën nañ courage wax ko, ñenn ñi mën ñu ko wax, mais kii nag wax na ko moom.
Ah demi fii nag maa tiital nag. Luy problème am?
Bi ko Bi ko borom këram di doxaan, ñoom ñaar ñuy génn, da koo wan jikko bu rafet.
Ku góor ki wala ku jigéen ki?
Waaw. Ku góor ki.
Moo wan ku jigéen ki jikko ju rafet.
Waaw. Ndaw si nee na bi ñu demee ba mu am confiance, parce que dem na ba nekk mag, amul jëkkër. Bon, dem ba yenn âge quoi. Bi mu ko takkee nag, ñu commencé di sëy, waa ji commencé di changer quoi. Ñu def 2 ans, ndaw si amul doom, problème yi commencé ci famille waa ji. Wax yi, xas yi, te ci këru famille la sëy, donc yaa ma gën a xam këru sénégalais. Ndaw si muñ loolu. Léegi nag problème am mooy intimité am ak waa ji. Waa ji matalatu ko, maanaam seen sëy. Ndaw si neen dina toog un mois, waaj da koy daw. Lu la dal? Damaa feebar, damaa nangam, damaa nangam. Ba benn moment ndaw si commencé découragé, bàyyi ko ci biir. Ndaw si xëy un bon jour rek, benn jigéen woo ko: yaay jabar diw? Mu ne ko waaw. Man ak sa jëkkër nangam ak nangam.
Maanaam dañuy génn.
Dañuy génn, dañuy seq nangam. Jëlal téléphone am nga xool. Mais Njaay, man musumaa gis jigéen bu woowee nii bët ci àdduna.
Ban jigéen ki woote?
Waaw.
Lu mu def?
Jël ay moom ay image am, ay vidéo yu mu doon seqee ak jëkkëru ndaw si, yónnee ko jabaru, yónnee ko ndaw si di waaj a wax nii.
La ilaha illallah.
Ay audio yaak yëpp a ngi fi. Bu ñu tëjee micro bi dinaa la wan lan ndaw see def. Du image yu mën a génn nag.
Loo may wan?
Lat kee def.
Day taati fajar moom doy na sëkk nag paas leneen la may wax, waaye kay may wan leneen, waaye yu bon yooyu kenn jéggal naa la ko ci fajar gi.
Njaay, kon ne tey di nga umu déglu ndaw si mu wax problème am.
Jox ma.
Ñu ñëwaat.
Dama marié, am naa fi 2 ans ci sëy bi, mais ba tey ci lu ma ëmb, ci lu ma dara. Waaye li ma sama ki ma takk doon woon ba ma dugg ci biir ak li ma gis, ça fait deux. Yàlla dafa dogal ni topp na ma ay at balaa ma may takk. Mais woon naa confiance am nag, amoon naa ci moom confiance, parce que li ma doon woon douceur, dal, cool, noppi, yaru. Jigéen ju bëgg a sëy bu nekk da nga bëgg soo duggee nga casé wu dugg ci loo xam ne problème mënul ñàkk, mais bu ñëwee daal nga xam ne dina jàll, loolu ngay ñaan Yàlla. Waaye boo duggee ba ci biir ngay doog di gis. Am naa 2 ans ci sëy bi, mais nag jëlaguma ëmb, waaye nag dama day dégg ay wax problème famille rek. 2 ans yi sax tegal na. Jigéen ñi moom mooy loolu, boo sëyee ci kër gu mag, boo amul doom, dañuy jël tool bi yëpp këpp la ko, te mën na bañ a doon yow sax. Ba tax na danga ko doon muñ di muñ ndax ki la Yàlla boolee. Ba pare damay gis ay séquelles yoo xam ne su tayee sama bopp day metti, bu subaa sama lii day lii. Damay toog un mois duma am rapport ak sama jëkkër, parce que bu tayee sama lii day metti, bu subaa sama lii day metti.
Un an maa ngi muñ loolu, maa ngi koy muñ. 2 ans et quelque laa am, mais un an maa ngi muñ. Bu tayee sama lii day metti, bu sama laa day metti, dangay toog weer, mais dama koy muñ. Yenn saa yi damay am ay metti ba sama naq bi di exploser, mais damay muñ. Yenn saa yi ma am lu ma naqari, jooy fii, dem fii, mais je suis une croyante parce que damay julli, damay julli di ñaan si Yàlla. Su ma amee lu ma naqari damay julli. Mais à ma grande surprise, ma toog barki démb rek, benn numéro woo ma, ma fekk appel absence, ma woo ko. Ne ko yow moom mi ngi doxaan si biti. Ba pare nag daf ma fekkoon ma doon liggéey, yor sama salon, te dama tëj yépp ñëw toog di sëy te Yàlla tax. Tëj lépp, bàyyi sama lépp, ñëw ci kër gu mag di ay loolu di yàq di dem, bàyyi sama métier yépp ñëw toog. Loolu moom ma gën a naqari. Ma sëy te Yàlla tax. Sama yaay su ma waxee muy da ngay sëy, ma bàyyi lépp ñëw toog di sëy. Mais à ma grande surprise, beneen numéro woo ma, nekk gelam la. Xaw ma nan la ñu def ba am sama numéro, envoyé ma seeni discussion, ay vidéo yu bon, vidéo yu ñu ko doon envoyé, ay discussion moom sama jëkkër li muy waxee lépp am preuve. Lu ma ci tegal, yow la jabaru diw. Ma ne ko waa, defaloo ko lu neex, ñu ngi ko koy defal si biti. Xam nga xale jigéen yi ñuy def, gaw ma ko. Mu ne ma preuve yaa ngi nii, génne ma preuve. Bi ma joxee preuve, fi ma toog sama tànk yi dafa damm, mënatuma dem. Ma toog tuddal Yàlla, ma toog foofu noonu. Su ma dara dama amoon cardiaque wala ma am tension, damay daanu, mais dama ànd ak Yàlla ba mu wàcc, ma laa daw rek gaawantu jàpp, julli ñaari raaka, toog ñaari fan yooyu, dugg ci salle de bain bi, jël eau de javel bi naan rek laa doon bëgg. Mais dafa doon julli. Xam naa li ñuy wax ci xaru. Man maa ngi naan xale yi jigéen yi soode seen jëkkër yi, lii la ñuy def. Jigéen ñiy xaru, boo seetee ba ci biir am na ay secret ñuy bàyyi ci ñoom. Mais nag ma sant naa sama yaay bu baax parce que def na si man yar. May jóg di daanu, di jóg di daanu demi journée bi ba guddi, ma gaawantu jàpp julli gee, dafa reer, mu reer, ma tëdd. Mu ngi ci téléphone am, te dafa am benn habitude, à tout moment su wàccee téléphone ordinateur, téléphone ordinateur, ndeke moom si téléphone am ci lay defee li muy def. Ma bàyyi ba ñu tëdd, ma laal tëj sama bunt, ma ne ko yow diw da ngay doxaan? Mun ma waaw. Ma ne ko te nii nga may tontoo? Ma ne ko waaw, wax nga dëgg. Ndax ma ne ko dafa am numéro bi ma woo, expliqué comme ni envoyé ko lii moo jox lii ak lii ak lii, li ma envoyé lépp. Mu xam ne nag téye naa en flagrant délit, amul lu muy wax. Guddi googu lu ma waxul dama ko fàtte. Ma ne ko yow li may muñ ci kawlal bi, li may muñ ci seen kër, li may dégg sa famille, ma di ko muñ ndax yow, ndax yow mi may muñ jaruloo ko, yaa ngi génn si biti di ko lijjanti si biti ba jigéen am fit jël sama numéro. Te ci ay biiri bureau lañ doon defee vidéo yi, ci biir bureau fi muy liggéeyee, ndax dama am certitude, ay certitude laa am. Wax leen ak góor ñi, ku takk doomu jàmbur nga indi ko, mënoo ko satisfaire. Kawlal bi duma ca mënal lu bari, comme mi ngi koy joxe si biti, mënoo ko satisfaire jabaram. Ngir Yàlla yonent bi, jigéen ñi sonn nañu, ñu ngi muñ loo xam ne ci biir kër yi, ñu ngi muñ loo xam ci biir kër yi. Barki Rasulaay, bu démb doon tey, billaahi wallaahi taala, duma dugg ci say. Mouhamed Ndiaye moom laay gën a préciser, nga xam ne moom xam na nu muy exprimer te xam na nu mu leen di waxee. Yéen ñëpp a mën seen liggéey, mais lii Ahmed Ndiaye laa ko gën a préciser. Ngir Yàlla ay yonent bi na wax ak nit ñi. Man bu tey démb doon tey, wallaahi duma dugg ci sëy bi. Te balaa ngay sëy lu nekk ngay dégg. Coutume sénégalais, dangaa war a sëy, sëyloo dangaa lii. Te góor ñi di ma ko sañ a wax, liñ lay won ak li nekk si ñoom, ça fait de kii ku ma waxoon nii la mel duma ko gëm.
Ñun ñëpp a ko déggandoo de. Mohamed Ndiaye, ci yow laay waxal.
Yow kañ nga yegg si? Kañ nga yegg si?
À vous l'honneur.
Wàllu am jabar am gel, ñu jàpp ci góor.
Waaw.
Ku jigéen ki di expliquer am lu ko metti, romb fi paas, il est marié. Aba, il est marié. Mohamed Ndiaye, yow laay waxal, yaa moom wax ji.
Déet déet, bul yóbbu wax ji.
Doxaan kat renommé. Li wax déggu li ki wax, déggu li ki wax. Non, non, non.
Léegi nag Ndiaye.
Non.
Ndiaye, ndaw si daf laa interpellé. Sa xalaat daf koo doy man ci li ma jàpp.
Parce que xam na ni am nga ci expérience quand même.
Ndiaye.
Waaw, ñun ñi am jabar di am gel yëpp, Ndiaye, bis ni tey fal nañ la suñu responsable moral.
Waaw, léegi.
Dégg nga.
Léegi xam nga, man damay joxe sama xalaat bu gàtt rek. Xëy na sax moom moo ma ëpp xalaat ci lii. Mais góor, ci ñi ma ko sañ a wax, ak ceebayam, loo tànn tànn du tee boo sebatee gis ca luy ñuul. Moom kuy dugg ci sëy na nga sóor loolu. Beneen bi ci topp mooy sëy ñett a koy téye: respect, confiance ak mbëggeel. Ñett yëpp amatul fii. Lu mu fa defaat day tardel boppam.
Xam naa ne du ñàkk moom, man moom bu subaa naa ñëw ci xalaas gi ñu laajte ñun ñii ñëpp am soxna, ku ci nekk ñaata yoon lañ la mës a jàpp.
Zéro fois man.
Te Ndiaye.
Zéro fois man.
Te Ndiaye dafa am.
Man dama lay tontu léegi, zéro fois man.
Daa lu ndaw lu ma ci interpellé ci loolu.
Tontu woo de.
Mooy moom.
Tontu woo de.
Ah, kii
Moom ndaw si.
Tontu woo de.
Ah, kii du tontu yow.
Man maa ngi Ukraine yow. Moom ndaw si.
Waaw.
Moom ndaw si, jëkkëram bu nekkee ak moom Dafa mel ni ku koy daw, maanaam du sëy ak moom.
Mooy li ma la wax, sëy.
Mais ba pare mi ngi génn moom di wasaare boppam ci biti. Ba pare moom il est impuissant ci biir, puissant ci biti.
Gis nga jigéen ñi souffrir ci seen biir néegu sëy, boo leen woowoon ci concert casserole, dëkk bi tàkk.
Laa ilaha illallah.
Bu ñëwoon nañ génn tëggi boole ki palaat, dëkk bi tàkk.
Du jeex.
Dëgg la de.
Dafa am ñoo xam ne dañ koy muñ. Ñii sañu ñoo wax. Ñii ñeme wu ñoo wax. Ñii day metti, ñi fipp dem seen yoon. Mais lu mu ci mënti doon, ni mu expliqué, bu dee noonee la amee. Ñett yi tëye sëy amatut.
Lu gis nga li ma la wax.
Du confiance, du mbëggeel, du respect.
Lu gis nga li ma la wax, xam nga um naa la pare.
Allo présidence.